ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma 28 ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook benn pan ci weeru avril ci atum 2022. 28 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci ajjuma ja rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. 28 ci weer wu nekk nag deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla miy wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko ci sag topp la. Allahuma musarrif al qulubi sarrif qulubana ala taatik. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa ngi leen di wattandikuloo njort, ndax njortu mooy gën jaamana feni waxtaan. Bu leen yëddoonte, bu leen raju, bu leen bañante, bu leen wanante ginnaaw, doon leeni jaami Yàlla tey ay bokk. Xadis bi Buxaari yi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: iyaakum wa dann, fa inna danna akthabu alxadis, wala taxassasu wala tajassasu wala tabaaxadu wala tadaabaru wa kunu ibadallahi ixwaana. Rawaahu Buxaari.
عليك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي مد